En tout cas xam naa ne daal door nañ ko jàmm de.
Waaw, moom mooy lépp sax.
Mooy lépp.
Jàmm mooy lépp. Waaye nañu ñaan Yàlla diñ ko may rek.
Amin, amin waay, amin waay.
Xam nga Abdoulaye, lépp loo tal. Li ñuy def yëpp dañuy am jàmm rek.
Jàmm la de.
Waaye li ñuy def ni yëpp jàmm la. Bu jàmmal woon doo ko tal di.
Doo ko tal, doo tal a xëy si, doo tal a xëy.
Yaa nga jof yor, man maa nga Maa ngi Jolof.
Waaw. Waaw. Yal na jàmm yàgg, Seydina.
Ah, yaa xamoo si dara sax jàmm.
Jàmm daal moom mooy fondement bi de.
Ay, xamuñ loolu li ci jàmm sax. Si lay wallahi.
Kenn waru ko fooye. Waaw.
Ku xamoon li ci jàmm, doo ko fooye de. Ndax dafa neex.
Ak a neex.
Jàmm dafa neex. Wala nga ca doon xam dara nga dem Rwanda.
Waaw.
Boo laajoon population bi ne leen est-ce que mën nañ leen delloowaat en 92, 94? Génocide ga fa amoon, guerre civile dafa amoon entre Rwanda yi ak Hutu ak Tutsi yi.
Tutsi la ko.
Daañu leen mukk du ci am.
Yéeme na, yéeme na lool waaye.
Dama seetaan benn reportage France 24. Ñu ne bañ defee guerre civile ba noppi, les gars yi dañu def réconciliation, dañu woote benn rencontre dañu naan réconciliation nationale.
Waaw, juboo seen biir.
Gars yi def benn reportage ci ñaari dëkkandoo. Ñi kii Hutu la, kii Tutsi la.
Tutsi, waaw.
Waaye di wax ne kii dëkkandoom bi moom moo rey yaayam, rey ay doomam.
Allahu akbar.
Et pourtant ñoom ñaar ñu ngi ànd di waxtaan di
Waaw, toog nañu waxtaan, lépp ci waxtaan lay mujj.
Jamonoy guerre moom si boppam daf avoué ne moom moo rey ay yaayam, rey doomam, ay doomu dëkk.
Te kooku la janoo di waxtaan ak moom ci table.
Soxna si ne moom mu ngi koy seetaan, baal na ko waaye du mës a fàtte.
Du ko fàtte mukk, góomu xol la. Du ko fàtte mukk. La xew ca Soudan yi tamit suñu kanam.
Soudan moom la xaw musiba la.
Yéeme na lool.
Moo tax nañ ñaan jàmm, nañ ñaan Yàlla jàmm.
Amin Seydina, amin waaye.
Waaw, guerre civile yi ma fiy dégg gars yi di ko wax yëpp, bu ñu xamoon ci guerre civile duñ ko sax génne seen làmmiñ.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, nañ ñaan jàmm.
Jàmm ju sax dàkk ci réew mi.
Waaw, ñu ne ci nguur gi nañu woote jàmm.
Waaw.
Ñu nekk ci opposition bi nañu woote jàmm. Sinon dafay doon xeexu si ndax ba de. Waaw.
Waaw, wax nga dëgg.
Kenn du ci mucc de.
Kenn du ci mucc.
Waaw.
Yal na jàmm yàgg.
Te nag war nañoo wax nag ci kilifa diine aussi ñu wax. Man j'ai comme l'impression que li xew ci réew mi, gars yi àggee wuñu ko Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké. Parce que boo xoolee en 2021, opposition bi dañoo jëkkoon pouvoir bi.
Waaw waaw waaw.
Ba moom Macky Sall sax boo xoolee waxoon sax mu ngi doon takk ay bagages am, parce que nañu wax dëgg, jamono joojulee ñëpp xamoon nañu parce que nguur gi yëngu na, nguur gi daanu na.
Mbir yi taroon na.
Ministre yi daw làqatu ji, député yi, gars yi fi nekk daan force restera à la loi. Ñoom loolu mooy seen bàkk quoi. Ñoom bu Sénégal tàkkee daal, force restera à la loi. Alors que bu xeex jotee doo leen gis, doo leen dégg. Ñoom ñëpp dem nañ làqatu ji, bàyyi président Macky Sall ak askan wi. Moo tax président Macky Sall war na bàyyi xel ci ñi fi nekk di mbel mbali gàdd rajo yi di wax. Ba coow li amee, ñoom ñi nga xam ne ñoo dar sëriñ bi dañoo dem wax ak wax ko àgge ko sëñ bi. Sëñ bi dépêché ay délégation ñu dem gisee ak Ousmane Sonko, gisee ki nga xam moo di président Macky Sall. Te boobu benn pas benn kàddu bu ko Ousmane Sonko waxoon rek kon nguur gi daanu na. Mooy sénégalais yi nañu dem palais déjjatif président Macky Sall. Day metti rek waaye bu baax Sénégal nguur gi day jógee foofu. Waaye sàkk gi nga xam ni moom la ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké sàkku moo tax moom mu jël décision def déclaration ne xale nañu bàyyi xeex bi.
ngir lépp
Mbir yi arrêté. Li ñu doon xaar ci président Macky Sall mooy mu apaiser, mais ci ginnaaw ga dafa génn def déclaration wax ka ne que li fi amoon dootu fi amati. Nga xam ne kon kii dafa jëm ci tànki xeex. Léegi wane na fu mu toll nii daanaka xam nga guerre xeex moom wala football moom ay appauvant la. Dafa mel ni que tey jii moo appauvant. Dafa mel ni que tey jii fu mu toll dafa mel ni que moo jekku ki nga xamoon di Ousmane Sonko. Kon ñi nga xam ni ñoom la ñuy ñoo dara Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, parce que sëñ bi du déglu rajo. Xam naa ko, xam naa peut-être du ko déglu. Mais nañ ko yeggee, nañ ko yeggee ne ko mu woo président Macky Sall wax ak moom, ne ko mu teggi tànkam.
Donc wax jot na.
Na wax ak moom teel téléphone ne ko na teggi tànkam. La mu ñaan Ousmane Sonko na ko ñaan président Macky Sall. Su ko defee jàmm am ci réew mi. Sinon bu ñu ko deful, Sénégal fii les quelques jours dina tàbbi ci guuta.
Waa ci dañu tàbbi ci dossier Sonko fi lekk ay waxtu doo nga ci des. Ëllëg ci talaata ji procès digganteem ak kii di Adji Sarr ci wàllu Sweet Beauté. Mbir yeeg fa mu toll ci veille bi nga xamante ne la ñu seen ca Ziguinchor seen ko feneen. Lan nga yaakaar ne xëy na procès gi ni mel war na cee mun a tàbbi, dañ ko atte ci anam yu jaar yoon, ndax Ousmane Sonko dina dem wuy jéem déet?
Depuis 1960 ba ci joonu Yàlla tey jii boobu, chaque jour maa ngi dugg ci internet bi di jàng.
Ne opposant bi ñu persécuté comme ni ñu persécuté Ousmane Sonko, mosuma ko fay gis.
Ci taarixu
Taarixu Sénégal. Ousmane Sonko, li mu daj ci nguuru Macky Sall, amul benn opposant boo xam ne mën nga koo daj si demante ak si diggante ak nguur nga xam moo fi nekkoon ba ci président Abdoulaye Wade. Bien que Abdoulaye Wade farce opposant la woon bu nguur Abdou Diouf, waaye li nga xam ne nii moom la ko Abdou Diouf tegoon, li Macky Sall teg président Macky Sall kii Ousmane Sonko jamono ji, da koo doublé ay yoon yoon. Xam nga nit ki mënta nekk fonctionnaire fonction publique nga radier ko. Ñu dem ba ci biir mu nekk Assemblée nationale, gis nga la fa xewoon. Ñu dem ba ci biir ngeen jiiñ ko ay problème mu viol. Ñu ne déetuwaay, ngeen dem ba ci biir ne problème mu diffamation. Man dama yaakaaroon ne coow li ci problème mu diffamation lay yem. Parce que nee nañu ne bu fekkente ne deful recours ci 6 mois yi nga xam moom lañ ko daan.
6.
Mëntu la ci 6 mois yi, maanaam ci 6 mois yi nga xam lañ ko daan récemment.
Récemment, waaw. 6 weer.
Mëntu la nekk candidat. Et pourtant ci ginnaaw ga yoon atte woon na jox ko 2 mois ba noppi teg ko ab almaan bu toll ci 200 millions ci suñuy koppar, ñëpp rafetlu décision bi.
Waaw.
Ci ginnaaw ga gars yi def appel, ñu jàpp ne kon lii politique moom moo ci rax.
Attewaat ko, waaw.
Ñu rendre ko ñu ko waxee sax dootu mën a bokk ci élection yi di ñëw. Mais dégg naa ci ginnaaw ga ay avocat am def nañu recours, ñu dogal toog li di xaar. Foofu rek yemoon na fa. Mais pourquoi dossier Adji Sarr? Ablaye, nañu waxante dëgg. Dossier Adji Sarr bi, man ci sama jàngat, man ci sama gis-gis, dañuy ne problème mu viol la. Te ñun Sénégal dañu am habitude wax na ne képp ku ñu violé, certificat médical moo koy attesté. Fii képp koo xam ne ni mës nañ la jàpp ci viol, certificat médical moom moo ko attesté. Mais naka la ñu mën a jigéen ji jiñee nit ki viol, ñu dem ci gynécologue bi mu xool mu ne kii kat góor laalu ko sax, maanaam viol amul. Léegi yéen ngeen bëgg a insister ne viol dafa am. Ñi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllu yoon, ñoom ñëpp wax ne ne dossier bi police la waroon a yem, waru woon sax àgg tribunal. Yéen ngeen entêté ne il faut que dossier, il faut que nu ñu ko waxee sax procès am.
Est-ce que bàyyi woon yoon atte gënul? Ndax Ousmane Sonko ci ndorteel moom ak Adji Sarr yëpp kenn ku ne sàkku woon na procès ngir ñu leeral mbir yi ci kanamu yoon.
Mais est-ce que non, xam nga Ablaye, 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 nañ waxante dëgg. Gis nga man, je faisais partie parmi les gens yoo xam dañu doon wax ne dossier bi dañ ko war a bàyyi yoon atte ko. Mais vu ni nga xam ne lañ doxalee problème diffamation ba Mame Mbaye Niang bi, ci laa ne yaa anguille sous roche.
Danga jàpp ne politique moo ci
Non, ci laa xam ne politique moom moo làqu ci suuf. Te tey jii Ousmane Sonko def nañ ko li ñu koy def ci procès Ousmane, ni ñu koy waxee sax, procès bu diffamation bu Mame Mbaye Niang.
Diffamation.
Léegi dañ koy yóbbu ci procès Adji Sarr ngir lan? Ngir téye ko. Pour lan? Yow kii dafa war a bokk élection présidentielle, nga fexe ba mënutul cee bokk. Léegi ñu ne déet waaye nga ne léegi loolu du doyul, il faut que ñu jël ko daal ko tëj ci kaso bi. Su ko defee dootul amati, dootul yëngatu tuuti wàll, maanaam déclaration yi muy def ak fu nekk fu muy dugg ak di influencer yéen ñi dootul amati. Maanaam daal il faut que daal ñu tëj ko ci kaso bi, fàtte ko fa.
Est-ce que séntu nga ëllëg mu dem wuyu ji?
Léegi non, moom nee na du wuyu ji.
Waaw, moom waxoon na ko ne bépp dogal gu tukkee ci nguur du ko jëfe ci yoon.
Sénégal mënoo xas moom wuyu ji. Léegi le problème qui se pose mooy, gis nga Sénégal gii nañ jàpp ci Yàlla. Yoon di doxal yoon. Chaque jour du ma denc di ko wax, gis nga.
Fondement gu mag la yoon.
Gis nga yoon mooy kennu lépp.
Tout à fait.
Te ñoom ñi nga xam ne ay magistrat lañ di ay juge, war nañu fexe ba programme politiciens yi bañ a doon seen programme. Gis nga Sénégal tey jii, jàmm réew mi mi ngi aju ci magistrat yi nga xam ne yore yenn dossiers yi.
Am nañ ci responsabilité bu mag.
Gis nga dama ne la à 10 mois des élections, lépp loo xam ne ay def ay dossiers la ci wàllu yoon, dañ ko waroon jël daal di koy fàtte, aj ko, permettre ñu war a dem élection yi, dem élection, ñu war a gagner gagner, ñu war a gouverner gouverner. Mais mënumaa nangu ba nga xam ne ay 10 mois moo des ci ay élection, gars yi bëgg sukkandiku ci ay dossiers yoo xam ne ni daanaka boo xoolee boo xool teguwul fenn pour éliminer ay candidats. Loolu moom xel mënu koy nangu.
Yéeme na.
Gis nga Abdoulaye, jàmm dafa neex. Ñun sénégalais yi li ñu dund ci ay jafe-jafe rek jamono ji doy na. Bu ñu ci nag tegal ay di faat suñuy doom, taluñu ko. Président Macky Sall na jàpp ne fégal na, nguuram jeex na, na dem. Gis nga bu mu mujjee poussé bi mu réer ci loxoom.
Du rafet.
Président Macky Sall mëntu la nekk candidat. Gis nga ñun Sénégal dañoo aramal trois mandats fii ci Sénégal. Trois mandats moo fi amatul léegi. Léegi deux mandats ngay def nga dem si yoon jox kenn mu toogaat. Léegi nag yow Lan moo la war a pousser ci diggante bi ngay taxaw rek pour jéem a éliminer ay candidats? Pourquoi? Lan la? Pour lan moo xew? Mais fégal na. Boo fegalee nag, da ngay dem bàyyi keneen mu toog. Léegi daal, l'essentiel li ñu koy ñaan mooy que bu mu poussé, bu mu mujjee poussé bi mu réer ci loxoom.
Ma ngoog.
Gis nga, bu mu mujjee poussé bi mu réer ci loxoom.
Na ci jëlee woy wu rafet.
Na ci jëlee Woy wu rafet.
Woy wu rafet. Waaw, ma ngoog.
Bàyyi jumaa ji comme ni ko Abdou Diouf defee woon en 2000, ne gars yi jàkk jàngoo, ku mu neex nga noddu. Taxawal fi ab ministère, benn commission, benn kii, benn structure boo xam ne moom moo organisé woon élection yi. Abdoulaye Wade gagné ko, mu woo Abdoulaye, daal di koy félicité. Abdoulaye Wade gunge ko ba noppi, daal di koy jàppale mu nekk secrétaire général pour francophonie. Ñun loolu la ñuy xaar ci ka nga xam ni moom moo war a jiite réew mi ëllëg. Mais li ñuy bañ mooy que bu ëllëgee président bu fay fas yéene toog ëllëg, toppaat encore di topp président Macky Sall ci ay yoon ak ñoom seen, alors que ñun Sénégal taluñu loolu.
Ma ngoog, Seydina, xam naa ne ci tënk ñu tàggoo.
En tout cas
Xëy na dossier gi ni mel li ci kanam rawi lu gët fileeg suba.
Li may ñaan daal, te moom laa la ubbi woon sànq ci wax ji, mooy que kilifa diine yi, rawatina Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ñàkkul ne yëgul, mais ñi nga xam ñoo ko dar nañ ko yëgal.
bari mun na ci Tolluwaay réew.
Nañ ko yëgal tolluwaay réew mi. Dafa am solo gis suñu kilifa diine ñu leen di àggee tolluwaay réew mi. Nañ wax ak président Macky Sall ne ko xoolal, na teggi tànkam. Na teggi tànkam, na dem uti ji benn candidat boo xam ne moo koy fas yéene représenté, mu dem représenté ko. Taxaw fi benn ministère boo xam ministère ba neutre la, mu organiser ay élection, ñu war dem élection yëpp, dem élection, bàyyi Sénégalais ñu déterminer moom la ñuy xaar ci moom. Leneen lu mu fi def nag, mu ngi yàq woy wi.
Jërëjëf Seydina Omar Ba, ñu ngi lay Mangoog Seydina, ñu ngi lay jaajëfal.
Leneen lu mu fi def rek xajamal na woy wi.
Xam naa ñu tàggatoo fi lekk.
Di la sant, di la gërëm ah.
Jërëjëf Ba.
Wax ba Dama nekkul en forme.
Ñu yendoog jàmm. Waaw, mais xam naa ndorteel semaine bi la.
Semaine bi ma jàpp
Ndorteel semaine bi la, mais après dinaa la fekk bureau ak li nga xamante ne mooy kaas gu tàng jër.
Bu ma amee kaasu café moom.
Am na ci solo.
Dana ci baax quoi.
Ak fonde.
Ak non, waa café rek baax na. Man café rek mën na ma yee.
Café rek baax Acca, incha Allah. Jaajëf Seydina Omar Ba.
Aliou Lo ba fare woon ci xarale gi, ci kàddu gi seen mbokk Seydina Omar Ba, jël kàddu gi dellawaat ko bisu ci am daal, su ko defee mu wéy ñu des émission bi di Douceur matinale.